Ñu naa ñëpp fi laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu leexuy gonjox ma wax leen li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ko bër duuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglul coowul ventilo. Waaw, ventilateur yi nga xamante ne mooy indi ngelaw wupp wuppukaay yi lee. Yëgle kaay gi naan man moo tax waaye ci jëm boppam yóbbu jabaram ca prison ba. Lii duñu ci wax moo ndax coowul ventilo jar na li lee maa xam lii kay jar naa lijjanti. Yëgle kaay gi naan man moom kay mi ngoog yóbbu na jabar ya ca prison ba ndax ventilateur. Demal ñuy jaaxle jommi jommet. Yëgle kaay gi ne ñi nga xamante ni laa la wax ñooy jaay seen bopp ci réew askan sunu gaal gi leen ne ñu dara doxatu ci dëkk bi daal doxul ci jëmi boppam, gisuñu seen bopp. Jafe-jafe économique bi leen laal. Am ci ñoo xamante ni yëgle kaay gi naan man dañuy mbaraan, maanaam naxe képp rek, donc nax tey bu ëllëgee ñu nax ka ca des. Ñoom itam ne gisatuñ seen bopp, yàlla bu ngeen ci gisati seen bopp. Yëgle kaay gi ne ñii kay crise économique bi laal na leen bu baax kay. Tër bi yëgle kaay ne bul sori de, waxal ci leneen. Ma ne ko nga ni mu ni ma baykat yi ci jëm boppam fi mu toll ni tembe, xam nga régime bi lan la bëgg ñu amal, waa lan la leen di imposer? Aw taaraar é nekk ab méthode boo xamante ni laa la wax boo watuwul mu dugal baykat bi nga xamante ne moo koy def ci guta taaraar. Yëgle kaay gi ne aw ancien méthode la goo xamante ni yëgle kaay gi naan man arrangé wul baykat bi benn yoon. Na ko yëkkati ay kàddu naan waay waay lii du idée boo xamante ni bés baax la, bés mën a teg tànk ci jëm boppam, ndax am na ci baykat yoo xamante ni jafe-jafe am 500 kilogrammes gerte ci hectare bu ne am nañ jafe-jafe ba de. Yëgle kaay gi ne Basirou Ba moom moo xamle lu ni mel. L'évidence yëgle kaay ne li ñu am ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum école gi ci jëm boppam, mën nañoo wax ni ubbiteg école gi ci jëm boppam réussir na dëgg. Ma ne ko nga ne mu ni ma boo demee ci primaire bi laa wax 86% ci ndongo yi ci jëm boppam jàng si nan. Boo xoolee classe boo ci dugg lu néew a jàng si wul, wàcc leen gone yi ñu ñibbi si, vacances yi jeex na. Kaay ma xamal la, yëgle kaay gi naan man demal ca collège ba ak lycée ba ci jëm boppam ñu am 84%. Ay waay booy, vacances yi jeex na, ñëw leen, ay bañ ñu tardé rek. Yëgle kaay gi ne yaay yee nag fi ñu toll ni tembe xale yaa ngi jàng, wax leen gone yi ñu ñëw jàng si laata ñu leen di raw. Kundul xaar xaara la war teel a jóg toog di xaar ba tey ña ngay xaar de. Rimas kon sunu gaal gi lee di xaar laa la wax diggéey nga xamante ni moom leen Ousmane Sonko mii di PM actuellement waa diggoon ci jëm boppam laa la wax ba nëgëni tegaat na ca yeneen yi diggé. Réew mi quotidien borom équilibre nootu crédo naan man kay ma wax la. Ma ne ko nga ne mu ne ma ci jëm boppam laa la wax Sonko ma nga nuy diggati, dig nañu lu tolloog 13 millions d'emplois fii ak 2050. Ah cey PM mi lee yitteem jëpp mooy Sénégal ñoŋ, yitteem jëpp mooy ñëpp gis seen bopp ci réew askanu sunu gaal gi lee tax dig nanu de. Forum Invest in Sénégal gi lee waxaat na fa de naan ay engagement. Ma ne ko ndax jëf la, koppar yu tegu la wala déet? Mu ni ma déet, taxawal, lii ay engagement la. Yëgle kaay gee ma ko waxal. Ma ne ko nu mu engagé woo? Mu ni ma 13 211 milliards moo tukkee ca ndaje ma. Lii engagement la. Yëgle kaay gi naan man 51 projet moom ci jëm boppam waxtaan nañ ko fa. Yëgle kaay gi ne lu tolloog 11 772 participants les nemmeeku ci 70 pays. Ne fa yëgle kaay ne kenn mënta wax leen di bàyyi li nga xamante ni moo di feebar bi nekk ci réew mi askan sunu gaal, faaw ñu wax ci la fièvre de la vallée du Rift. Ma ne ko nga ni mun ma fi mu toll ni tembe ay ñun fu nu jëm ak li lee 16 ci jëm boppam ñàkk nañ ci seen bakkan ëpp la loolu. Ñaata kaa la? Yëgle kaay gi ne 119 cas. Ah feebar baa ngay law de ci réew mi askan sunu gaal gi, dunu ci wax. Ah kay mpox ba itam ma ngay law de. Ay waay lii luy njëriñ lekk saafara li ma xam ñi ko bëgg a xam di waa kër docteur. Yëgle kaay gi ne yéena tun fanaana tun ci yite ji mooy na fi jóge. Yëgle kaay gi ne feebar bi ci jëm boppam laa la wax moom mpox bi ci jëm boppam amaat na beneen cas goo xamante ni détecté nañ ko. Ay waay ñu waxaat ca ndaje moomee di forum Invest in Sénégal ci jëm boppam laa la wax objectif bi nga xamante ni moom lañ ci amoon dépassé nañ ko dëgg la. 10 000 milliards ci jëm boppam la ñu waxoon ni moom lañ bëgg ci lu jëm ci wàllum engagement. Gars yi ni dañuy investir ci réew askanu sunu gaal ba nu ko xayma ëpp na ko, àgg na ci 13 000. Léegi nag segam waxees nees ko lees koy jëf nag ci jëm boppam moo gën a wóor. Ay ca ñëw leen investir Sénégal a ngoog, yéen a ngoog, na lépp di dox. Moom PM Ousmane Sonko mi lee kaay gi naan maanaam ñu jóg taxaw naan ko ni ngay doxee neexunu. Eh waaye ndaw sax ma tax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Sénégal sunu yitte waa ñoom ci seen jëm bopp naan askan wi ci jëm boppam la ñu bëgg nag ñu wax ak ki nga xamante ni moom moo di PM waa Ousmane Sonko mi lee mu démissionné ca primature te ndaje ba nga xamante ni laa la wax waa mouvement des Sénégalais démocratique ci jëm boppam ñoo ko organisé. Moom Serif Mbaye bëgg fàllu mi lee jàpp ni ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko mii di PM ci jëm boppam laa wax daa war a démissionné ndax li nga xamante ni moom lañ doon xaar ci moom gisee su ko. Moom kay teg na gënnam di bojj lam ca soob di wër ku koy dëbbale bay kàndang waa moo di fexe ki nga xamante ni moom moo di président Ousmane Sonko démissionné ci primature. Ñu xëy yërandoo yëg la kaay ñëpp di ñu xamal ni waa jooje waa di Abdou Nguer ci jëm boppam laa la fi mu toll ni tembe wax nan ko ana ñaata waxtu la war a am ca kaso bi. Yëgle kaay gi ne atum yàlla mu war koo tëdd. Yor yor yëgle kaay ne am na loo xamante ni gars yi dañ koy xeeb waaye ak mën a tee nit ca kaso ba. Ma ne ko nga ne mu ni ma division de fausses nouvelles waaw moom lañ ko jàppe moom Abdou Nguer yëkkate ay kàddu yoo xamante ni wérul, tax ñu tëj ko ci atum yàlla. Laas yëgle kay ne yokkal ko ci offense au chef de l'État. Maa la ko wax, nguur gi ci jëm boppam nga jël kàddu yi la neex jagleel leen munte ne ci réew mi askan sunu gaal an ka fi tere. Vox Populi yëgle kay ni ma kay ma leeral la ci mbir waa 2 atu kaso la yoo xamante ne genn at nga ci jëm boppam lay tëdd bu wattuwul, ak amaan boo xamante ne 500 000 francs CFA la. Ci joj jamono yëgle kay gi ne waa Farba Ngom ci jëm boppam laa la wax, liberté provisoire gi nga xamante ni moom lañ ko doon ñaanal ba nëgë ni mayee sukk ko de, déedéet, ay awakam taxaw lokk ko nag ci ñu may ko liberté provisoire ndax wiir gi yaramam. Lef yëgle kaay ne Farba Ngom jóge ca kaso ba waaxu wuti ca hôpital ba ki tawan na de. Cour d'appel bi ne mën naa dem ca hôpital ba faju, maa la ko wax. Principal Réew mi quotidien borom équilibre nootu kër doo ne waa li nga xamante ni moo jëm ci wàllum liberté provisoire ba moom des ko lànk kandaar, waaye nangul nañ leen ngir ñu yóbbu ko ci ab hôpital laa la wax faj ko. Moom Farba ñu xamee ko ci Macky Sall. Yëgle kaay gi ne Macky Sall ci jëm boppam teewaatam ci li nga xamante ni moo di média yeeg dugg gi mu duggaat ci noppi Sénégal yeeg gët yi ñëpp di ko waxtaane moom Macky Sall mi lee, ndax baax na ci ki nga xamante ni moo ko war a remplacer wala ndax daa bëgg a ñëwaat teewaat mbirum boppam di doxal moom Macky Sall mi lii jara laajte. Lu ci am ba des daal mooy fan yi moom fës na de, saf na sàpp ci làmmañu Sénégalais. Sénégal ni ki suba ak jàmm la fës seene laaleeg Soudan du Sud, bu fa jógee laaleeg Mauritanie. Yëgle kaay gi ne Tribune Sport la wax mu naan ma standing ovation bu am solo bu 60 secondes moom la ñu fas yéene amal ci 10e minute pour rendre hommage ki nga xamante ni moo di Sadio Mané suñu digganteeg Mauritanie. Soudan du Sud génneel ñu jël sa bakkan, Mauritanie waajal leen ca xam ne bis bu ngeen yëgsee fii ci réewum askan sunu gaal moom tas ta baara mun a tas tas tas, waaye suñuy frère ngeen ma ne ko daan ndànk rek maa la ko wax. Si laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak sàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi ñu koy àndee ak yéen saa su nekk fii ci Thiès Info, Sénégal Info, revue de presse wolof. Nee naa leen café balaa neex saf sàpp ak jar fur for tàng jër ngay naan di simbale xoy wëllax ndiku. Naan café moom ak wëllax ndiku da cee bokk, xanaa da ngaa war a teey ni tekk rek voilà. Am na ñu koy naan di wëllax ndiku. En tout cas bëgg nañ ci ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waay, kontaan leen bu baax a baax itam, di leen bigi bu baax a baax, gën gaa tedd bigi, di wax rek que ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñu ñuy teewlu la, di ñu bàyyi xel également. Ba tax na kon ñu jaajëfal leen bu baax a baax. Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, sama xarit, maa ngi kaa nuyu bu baax a baax a baax a baax. Ok, di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel, ku nekk ci biir réew mbaa bitim réew, Sédhiou, Matam, ci ki coor fu waaye mën a ne, fekk naa la fa ni la jàpp bu loxo. Ok, waaye damay nuyoo caabi teraanga la di lu ci waay man, nuyoo caabi teraanga la. Te kat man lu ma diggee dama koy def. Maa ne ko commentaire ma tudd sa aw tur. Kon képp ku commentaire ku ne rek jàppal te jàpp waajal te xam ne dinaa tudd sa aw tur ba nga bég kontaan continuer kay. Maa la wax lii. Waaw waaw, moo xam foo mën a nekk nag, nekkal Sédhiou, Matam, Ziguinchor, Gossas, yow nekkal fo yow foo mën a nekk rek da nga dégg saw tur. Ma ne ko foo mën a nekk rek da nga dégg. Maa la wax lii. Ay ca mënta ñàkk kon ñu dem. Daam Kunta sama xarit la, Cheikh Wade mu ngi nii, Ami Jabaay, Seydou Ba maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Momad Niass di bëgge Pulo sama xarit la, Fatou Sow maa ngi bëgge Absa Gueye, di bëgge Dabaax, di bëgge Kumba Kan, Fatou Bintu Sarr sama xarit maa ngi kaa nuyu, Binta Sarr, Mbay Cissé waaw maa ngi koy bëggee bu baax a baax, Ami Diallo maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Mor Seck, Amdi Kan maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom Amadou Diallo sama xarit la. Waaw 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 waaw, maa ngi lay nuyu de, ci la kontaane. Waaw kay, di leen commentaire, ku commentaire rek ma tudd si aw tur, maa ko dige, ma ne ko maa ko dige. Waaw waaw, maa ngi bëgg ma bigge gay jëwrin, Pape Cissé, maa ngi bëgg bu baax Laat Diop ñoom, Fall Café ñoom ñëpp, Abdou Kanak, Ana Puy ñoom ak Omar Diallo ñoom, Touba Seen ak Lamine Touré ñoom ak ñëpp rek. Waaw kay, Baba Si Omar, waaw ñoom ñëpp rek, Abdoulaye Diop, Sëñ Saliou Sila Yande, Keba Ja ñoom, waaw waaw, sama xarit bii Fatou Jité ak Cheikh Boy, ñëpp rek bëgg naa leen, jox leen seen wàcc waaye di leen kontaane. Voilà, léegi kon ñu dem directement ci classement waaru bi, tàggoo leen ko ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.
Waaw mbokk yi nag, laataa ñuy sori, seen boost naturel bi ngeen xam bu baax bu dëgër bi nga xamante ni.
Moom boroom kër yi ko jot a jëfandikoo, ñëpp a ko ni, ñëpp a nangu ko ni moom da cee man. Waaw kay, moom boost naturel bii nga xamante ni da nga koy jëfandikoo, yëg nag kenn du la yëpp ci kaw lal bi am na. Waaw kay, léegi nag danoo am boobu, am beneen boo xamante ni tamit da koy traité, da koy faj ba mu wér. Boost naturel la ba tey boo xam ni da koy faj. Am ci boo xam ne heure boo ko soxlaa rek nga koy utiliser, mu defal la lim lay defal, nga kontaan pare ci. Am ci boo xam ne nag moom day ñëw traité ko mu wér pelek. 78 la 453 48 86. Boo jotul appel, envoyé message WhatsApp. Waaw, léegi nga am ci sa boost naturel nga ni ma. Waaw mbokk yi, xalaas maa waaru bi, benn boy bu tudd Ayoba Sow di ab joueur de AS Pikine moo faatu. Maamam dikkaat na ci mbir mi, teelu leen ko.
Ayoba Sow sama sët la, sama sët la, yaayam sama doom la. Ayoba ku baax la, ku am yar la, ku am teggin la, ku yaru la, ku am diine, ku am lislaam, du xippi xool doomu aadama. Su ñëwee nuyu ma rek, maam tubaarkàlla macha Allah, jox na ma sama cër, jox ma sama gëdd. Heure bu ñëwee ne ma maam, sama xol bi sedd guy mel ni galaas.
Tey Ayoba nekkoon sa sët, naka nga yëgee génn ak àdduna Ayoba? Kan moo la woo ne la sa sët moom de daal di lay ñàkk ba kanam?
Sama sët tey bi ma yeewoo démb ay boori 10 heures laa fekk sama sët fee mu taxaw fee mot sa ba ne mu sëgg di sëlmu wàcc foofu. Mu ne ko Ayoba, yow dangaa am pali de, say bor léegi nga dem hôpital bi samp la ay butéel. Mun ma waaw maam. Daa di génn nekkaat fii si biti bi, yëguma ci dara. Dama toog rek ba yaayam woo ma, mun ma Mambaajo, man naa mun ma Ayoba dafa feebar, yóbbu nañ ko hôpital. Woo naa la ñaari yoon jot ma la. Ma ne ko de dégguma ko, léegi laay soog a yëg portable mu sonné. Ma ne ko xaaral kon léegi ma daw dem hôpital. Ma daal di génn fi jël clando rek laajte route nationale 70, mu wàcc ma foofu dara. Ma dem ci hôpital bi, egg ci bunt bi rek, ñun ma meer foo jëm? Ma xam ne su ma leen nee damay seeti sama sët duñ ma bàyyi. Man leen damaa feebar, damay faju. Daal di may bàyyi ma dem, laaj moom kenn, ma daal di burle rek dugg, waaxu waaxu yu tàng ndax bëgg a gis sama sët. Mu ñëwee dajeek yaayam, mu sax la ma séen rek mu woo ma, mun ma ñun ñoo ngi nii. Ma ne ana Ayoba? Mu ne moom ci biir. Ma taxaw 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 ba mu yàgg, mënatuma taxaw rek, ma giir daal dugg biir urgence. Ma dikkee biir urgence rek, ma fekk docteur yaa ngi ko wër, mais waxuma dara. Ma xoolee lal bi, xool lal bi, ma seen sama sët ñu wër ko, Ayoba ñu wër ko. Ma xool xool xool, mënuma kaa gis. Ma daw génnaat. Ma génnaatee, docteur ñëw. Ma ne ko docteur, mu ne ma ne ko xoolal ma sama sët ba xam ci lan la nekk. Docteur mu ne ma meer mu si moom lañ nekk de. Ma ne koy waaye jàppale leen ma ngeen góorlu ci. Mu ne ma meer yokk leen ñaani. Ma ne ko ah, yal na ko Yàlla yëkkati fëgg boppam, delloo ko ci ay activité. Ma ne ko sama sët bi da am na yar, am na teggin, am na diine, am na lislaam. Kon nag yal na ko Yàlla taxaw, yal na ko Yàlla taxaw, yal na ko Yàlla wala ba mu delluwaat ci kër ga. Ko Yàlla taxaw ba mu delluwaat ci kër ga. Mu ne ma amin. Ni ma waa meer ngay dem toog. Ma ne ko waa maa ngi toog fee si biti ba ci kanam, ci kanam dinaa ñëwaat. Daa dem toog, dem julli tisbaar, ñëwaat. Ñun léegi dañ ko ah sànq ba tey ñu ngi ci moom de. Ma ne waa alhamdulilah, nu mu def? Ñu dañ ko war a defal scanner. Ana yaayam? Ma ne ko yaayam mu ngi nii, yaayam mu ngi taxaw, tantaam mu ngi taxaw ak nijaayam. Mu ne ma léegi nag da ngeen war a fay. Ma ne ko waa am nañ luñ faye parce que ñu ma àndal ñu liggéeyandoo ñoo ngi fi, mooy waa kii bi, waa footballeur ñu ngi foofu, coach yi moo ñu ngi foofu. Waaw léegi da ngay dem, nga ko war a def scanner, mais dafa am fu ñu ko war a yóbbu. Léegi da ngeen di dem si biti ngeen toog. Ñu dem ci biti, daal di dellu dem ci biti toog. Ñu toogee tuuti, Ay 6 heures ñu ñëwaat, ma gisaat docteur bi, xale bu baax. Ma ne ko: "Waa docteur, noo def?" Mu ne ma ne ko: "Waa sama sët bi anam?" Mun ma: "Mère, sa sët bi dañ ko yóbbu réanimation." Ma ne ko: "Ah." Mun ma: "Waaw." Ma gëdd rek wuti réanimation, daal dem ànd ak Modou Gueye, ñëw rek daal bës bouton bi mu sonné, ku jigéen génn ni ma: "Mère, ma nga def?" Ma ne maa ngi koy lan. Ma ne ko: "Sama sët moom lañ fi indi." Mun Ayoba Sow la tudd. Ma ne ko: "Waaw, léegi damaa bëggoon nga seetal ma ko." Mun ma: "Day nelaw de." Ma ne ko: "Yeewagul?" Mun ma: "Yeewagul, waaye dangay dem ba ci kanam parce que si moom lañ nekk." Mu ne ko: "Alhamdulilah, yal na Yàlla saafara, Yàlla fëgg boppam yëkkati." Ma daa delluwaat dem toog fi daa delluwaate nag dem toog toog, ñu toog foofu rek, toog toog ba heure timis yi waaj a jot. Man ak yaayam ñu ne nañ ñibbi, comme gis nañ ko te woon nañ ñu, gis nañ ko, kenn ku ne dem nga gis ko, gis nañ ko, dugg nañ réanimation ci biir, wan nañ ko ni ma nga ne gis nañ ko, seen nañ ko. Léegi comme que duñu duggaat, nañ dem ñibbi ba suba incha Allah, yal na ko Yàlla saafara. Ñu daal di ñibbi, ñu àndandoo yaayam ak tantaam yëpp, ñu ànd ñibbi si kër gi.
Dafa métti nga daal di gis xale bu ndaw daal di ñàkk bakkanam, dafa métti, massa.
Métti na, métti na. Xale bu doog a dugg ci buntu àddina, amagul, mënagul di jéem, ñu ñaan si Yàlla sunu borom, doon ñaan Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, defal ko xéewal. Waaye nag Yàlla suñu borom kenn mënu xëcc moom, comme bu lay may doo yëg, buy jëlit doo yëg, buy jëlit doo yëg. Waaye daal li ma lay xamal mooy sama sët bii day sori na ci man, ndax bëgg na ma du dugg ci kër gi te yónni ma maam ba ma ne gees jàkkaarloo moom, mu ne ma faal dem yoon. Musul tàngal sama xol, musul yëkkati sama dënn, musul génn sama rangooñ, musul jooyloo xale, musul jooyloo mag. Doom magam yi fi nekk musu see jël yar teg si loxo kenn. Billaahi billaahi taala Allah. Li ñu naqari kay mooy li mu dëddu àdduna teel na, damme na ndaw lool. Waaye nag comme Yàlla mooy dogal, ñu jël lépp delloo ko Yàlla suñu borom, jël nañ lépp delloo ko Yàlla. Ma ñaanal Yàlla yaayam ji mu ne maa ko wàcce woon muy sama ñaareel, waaye musuma wax tànt rek la may wax, musuma sàllalu, musuma sàllalu de, maa ko wàcce muy sama ñaareel, ñu teg ko ci sama loxo. Musuma wax dara lu mu métti, ndax dama ko def ni doom, mu def ma yaay. Bi ndey di def ak doom laay def ak moom, ñooruma ko benn yoon. Bu defee lu du jaaduwul dama koy wax, ndax duñu ay wujj. Ñaanal naa ko doom ji, Yàlla na ko dëddoo jàmm, fépp fu ko aay ba waroon a féete, Yàlla na ko fa Yàlla bur Yàlla féete.
Amiin, amiin. Waay ndeysaan, kàddu yi de ku ko dégg xam ne wax dëgg Yàlla am xale bi ku baax la, yaayam itam ku baax la. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko ci àjjana gën a kawe. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba suba ak jàmm.